Thiès en marche dafa proposer une nouvelle benn nouvelle dynamique boo xamante ni dafa convaincre ñi nga xam ni ay xëy na borom xam-xam lañ. Ñun ay ndaw lañ, dëkk Thiès, yaroo Thiès, màggee Thiès. Li nga xam ni moom la ñuy dox bari na. Tey jii koo xamante ni bu ñuy jóg ne woon nañ dañuy politique, ne woon nañ daam ku nekk suñu ginnaaw, parce que biir Thiès miinuñu fi ay ndaw yu jóg di dox di activé wu te Yàlla rek tax. Li ñu fi xam mooy ndaw yu daan politique. Mën nañ def politique ndax li ñuy def politique la, parce que bëgg sa gox, liggéeyal sa gox, politique mënu koo rëy. Waaye ñu xam ne rek ñun li ñu ñor mooy luy ñongal suñu dëkk. Yàlla dogal nag Sénégal di jouer fii à Thiès le 13 octobre. Ñun waa Thiès en marche, ñu ne nañ ci profité ngir setal bërëb bi nga xamante ni tey stade international la, muy stade Lat Dior, ñu def ko une activité hautement citoyenne. Ci kaw loolu nag am na ñu ñu jàppale, parce que moo tax mu agsi fii. Ñu ngi ciy gërëm bu baax a baax conseil départemental, di ci gërëm bu baax a baax mairie ville, parce que mairie ville ak conseil départemental apporté nañ ñu ay matériels yu am solo yu am solo. Ñu ngi ciy gërëm également fédération bi nga xamante ni mooy bu Sénégal de football ak ligue bi yore wàllum sport, wàllum football fii ci Thiès. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm tamit ki nga xamante ni mooy inspecteur départemental bu Thiès, di gërëm waa Aracap, ñu ngi gërëm waa Recuplast, di gërëm waa Lissa Prestige, di gërëm waa Club Africa. Ñoom ñoo indi matériel sono bi gratuitement. Li ñuy def mooy ñu ngi woo ndaw ñi, suñu moromu ndaw yi, ne leen mën nga jëriñ sa dëkk, mën nga jëriñ sa réew te doo ci xaar dara. Je pense que loolu mooy combat bu noble bi ñu ñun mu ñuy woote. Thiès en marche tey jii da ngay yàq sa jot, da ngay yàq sa xaalis, mais fi nga koy yàq jar na ko, parce que da nga koy yàq ci sa réew, da nga koy yàq ci sa dëkk. Donc ñu ngi ci woo ñëpp, ñaan ñëpp ñu ñëw joindre ñu. Thiès waa yi nekk bitim réew ak ñu nekk ci biir réew mi te nekk ci biir Thiès, ñu xam ne seen i ay rakk, seen i ay xarit ñu ngi leen taxawal fii. Ku ci nekk jàpp façon jàpp bu nga mën nekk, nga teew ak nga bañ a teew, mën na nekk. Li ñuy woo mooy ñëpp ñu joindre ñu si dynamique unitaire bi ñuy prôné, que liggéey Thiès kese moo ñu tax a jóg. Loolu la ñu waxoon ne bi ñu ñëwee nañ koy yeggee askan wi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.